Naa leen ko leeralal léegi. Te déglu leen ma, lépp lu ma leen média du ko dindi, site du ko dindi, ndax man information yu pertinent yuy jóge ci kër Aziz Baye Ndiaye moom laay yore, te du ma wax kat moo ma koy jox, te lu ma leen wax dëgg la. Mooy premier point. Deuxième point mooy Adja Diallo, dinaa leen ñëwal léegi-léegi ci moom, ci digganteem ak Zula Baby, lan moo ca xew ak lan moo waral coow li, li tax Adja Diallo jël ay mesures am écarté Zula. Dinaa ci ñëw ak yeneen audio. Fallou fait ses vidéos, duma ci commentaire, dama leen di ñamal tuuti rek. Tantôt moom laay njëkke sax, après ñëw ci Adja, tëjee biti. Man biti laay tëjee parce que biti kaawam dafa danse. Li ko Baye Ndiaye bettee ak la mu doon wax dafa garaaw, moo tax biti dafa danse. Kon Fallou comme que moom matul nit, moom laay njëkkee raxasoo ko. Bu ma ko raxasoo nag, foo ba yore woo Adja Diallo kaawam, ñu xëddee béteeg Baye Ndiaye dem tëddi. Kii ngeen gis moom mooy Zula Baby, maanaam kii mooy góor jigéen bi amal problème ak Adja Diallo. Mais ñëwaguma ci kaawu Adja, dama leen koy wan photom rek, xam ne ñu bari mosuñu koo gis. Zula mi ngeen di dégg moo nekk nii, ab góor jigéen la, Saly la dëkk, Mbuur. Léegi dinaa ci ñëw après. Léegi Fallou et ses vidéos, li ma koy conseil, conseil bu gàtt la. Fallou dafa jóge Amérique ñëw. Lan la Fallou def? Xaru. Maanaam dafa jël yoon bi daan ne moom Nicaragua la jaar ba muy dem. Fallou 1 an ak 5 mois la def Amérique, jaar yoonu Nicaragua. Te ku ne xam ne Nicaragua dafa metti, da ngay dugal sa këyit 10 ans da nga ko fa xaar, wala ay 12 ans doo mën a am këyit. Fallou nag dafa xaru, takk na jabar, xaru ne moom day ñibbisi samp nekk biir Sénégal toog fa. Du këyit, du papier, du green pass, du dara. Am na sax ñuy wax naan visa 10 ans la am. Déedéet, visa 10 ans boo ko amee Amérique sax da ngay génn ñëw ñibbisi. Chaque 6 mois da ngay génn di duggaat, chaque 6 mois da ngay dugg di duggaat, chaque 6 mois da ngay dugg di génn di dugg. Waxuma la ko jaar Nicaragua. 10 ans boo ko amoon Amérique, 6 mois bu du la fa fekk, da ngay génn nga duggaat, toog 2 jours, 3 jours Sénégal, ñëwaat. Kon loolu munta ne. Léegi moom ci boppam dafa xaru yoon wi daal di ñibbisi, te xamul leen de Amérique boo xaroo yoon wi ñibbisi volontario 10 ans ngay xaar pour mën a déposer waat visa. Kon maanaam Fallou et ses vidéos nanu jàpp te duggaatam moom ci Amérique dina nekk lu jafe, lu difficile ci Fallou. Waaw, lii man maa leen ko wax, Amérique doon lay doxe. Am na ñu naan ku amul kayit naka ngay dawalee, parce que daan nañ gis Fallou et ses vidéos muy dawal. Yaa mën a dawal nag yow yoonu Nicaragua, document yi lay jox, ah, ay work permis yooyu yëpp da nga ciy liggéey, patente da nga koy def. Non, da ngay def permis normal, loolu du problème. Mën nga def permis normal di dawal sans kayit, sans green pass, amul problème. Loolu du dara, loolu du problème. Loolu bu leen jaaxle, mën na ko, mën na nekk, lu mën a nekk la. Mais problème bi du loolu. Problème bi xam nga lan la? Mooy Fallou dafa ñibbi si ñëw, mais moom loolu la choisir. Mais nan ko bàyyi loolu, moo choisir ñëw xaru ne moom Sénégal la bëgg a toog samp, bu dampee Binta ba pare am ci njaboot yu barkeel, gérer ak njabootam. Njaboot la wuti rek, mais xale la, après dana reconnaître lu bëri. Te Binta ku baax la, bëgg na ko. Yal na Yàlla defal la jàmm. Bon, xëdd ci Binta, ñu jàll ci leneen. Fallou du kaa. Léegi dañuy ñëw ci Adja Diallo Ak Zula Baby. Dañu ñëw ci Adja Diallo ak Zula Baby. Kii mooy Adja Diallo, yéen ñëpp xam ngeen ko, dama leen koy wan ba pare. Kii mooy Adja Diallo, xam ngeen ko. Léegi nag dama leen di wan Zula Baby, parce que man samay information dama bëgg muy leer, damay bëgg di wane photo yi pour gars yi xam kii mooy kan, kii mooy kan, kii lii la wax, kii lii la wax. Adja Diallo mi ngi nii. Zula Baby nag ñu bari duñ ko gis ndax xamuñu ko. Léegi Zula moom dama leen di dugalal quelques photos. Bii Zula la, exemple mi ngi nii, kii moom la. Zula Baby moo nekk nii, Zula Baby moo nekkat nii, Zula Baby moo nekkat nii, Zula moo nekkat nii, Zula moo nekkat nii, ab góor jigéen la. Adja Diallo moo nekk nii. Ma ñëw ci Adja Diallo. Aysatu yow moom waa man ku ma affiché nii jabaru si King Saliou bi, man de bari na ay photo nag. Waaw, Adja Diallo. Léegi Adja Diallo, Adja Diallo ak Zula Baby, xam ngeen lan mooy problème bi? Zula Baby dafa zalu ci Adja Diallo, maanaam Zula da doon liggéey Adja Diallo moom ak Ummi ak benn xaritam bu di wax Joor. Adja xam loolu nag, ñu xam ne dañ ko doon liggéey, mais Yàlla dugal ne liggéey bi jàppul. Moom Zula moo ko doon jéem a liggéey pour dëddale ko ak ay nitam, ay nitam, nitu Adja. Zula da ko doon liggéey pour dëddale leen. Léegi Adja Diallo découvrir loolu nag, écarté leen nag. Looloo merloo Zula, góor jigéen bi mu jóg di ko duulal. Te nag kaay ma wax leen de, audio yi ngeen dégg ci Adja Diallo ak Zula, Zula def na ko beneen gaayen bu tudd Ousmane, daan ko kat bu dëkk Saly, comme que moom góor jigéen la. Dama leen di tegal audio yi naan ko li nga ma waxal dégg naa ko, yaa ma doon jox ay crack. Moom Zula de ngeen dégg ni mu def Adja Diallo. Du Adja Diallo le premier de, am na kum ko defaat ku dëkk Mbuur ba di ci tudd sama tur naan waaw woo naa ñoom Adama wax naan ko yaa mën a toj sa cott ndey Zula. Zula yow kañ nga ma woo di ma wax information? Yow dama laa xam, Adja Diallo tax ba xam la. Yow benn yoon laa la ma sa vocal di muy vocal ma la waxee di la wax waxu Adja Diallo ci sinap bi, damaa yor sa numéro nga may duulal naan ma information bi wax naa ko Adama. Dinaa leen tegal audio yi. Keneen la doon waxal nag ku tudd Ousmane, moroomu góor jigéenam. Nii la fi nekk Zula Baby ku katt ndeyam la. Xaaral ma tegal leen audio yi ngeen dégg, ngeen xam ne kii dafa dof, wérul booy ba mu fañu ji. Xaw ma ku ko liggéey nag, waaye liggéey bi jàpp na. Nan déglu vocal yi wax ak yu Adja Diallo yi, dégg ngeen ko, du ma ko teg. Dama leen di tegal moom beneen kaawu Zula Baby ak Ousmane. Ni mu def Ousmane noonu la def Adja Diallo, pour ngeen xam ne am dof la, wérul. Déglu leen vocal yi bu baax. Xaaral ma affiché leen Zula Baby bi, góor jigéen bi moom dañ koy katt ci bun boom. Maa ngi la envoyé sama vocal, nga dem dagg ko di teg xaaj bi. Vocal kay bu ma la ko yónnee lépp ngay wax. Góor jigéen bi ñu lay katt ci bun, Yàlla jox la ay koy koy ni mu neexee, nga de loolu mën a kat, nga préféré ay day di ko puus di juutu ñu lay puusal say day, yaay doomu xaraam. Góor jigéen bi mën a sosalaase, mën a duul. Déglu leen vocal yi mu wax ak Ousmane. Keneen la, lii du Adja Diallo de, keneen la. Déglu leen.
Ma lay wax ni wax naa ko àdduna bépp, képp ku ma xam wax naa ko, kuy joxe information, ku nekk journaliste ci dëkk bi, ku nekk ku siiw ci dëkk bi, wax naa ko ko pour en cas ëllëg lu ma dal, parce que ñoom nee nañ yow yaa leen yónni pour ñu yàq ma. Dama daan ñëw ba sumoon nga yëkkati karaag yoo xam ne yaa koy toggal sa bopp di ma ko jox, yaa ak Michel. Dama daan toog ni ngay toog karaag di def say xam-xam yu ñuul di ma ko jox. Loo def xam naa ko. Barke Seydina Muhammad ak Yàlla mi ma tiim, képp ku ma xam ci àdduna, ku la xam, expliqué naa ko problème bépp, ba ci police ba ci gendarmerie, lépp laa nettali. Dama bëgg nga bàyyi ma encore une fois, parce que Abo ak Saa nee nañ yow yaa leen yónni ci man pour ñu yàq ma. Te barke Seydina Muhammad bañu ma ci dara. Di nga ma yàq de, dinaa yàqu de, dinaa tëdd prison de, dinaa tëdd feneen de, waaye yow dootoo baax. Barke Seydina Muhammad, fu ma yàqoo di nga yàqoo. Du ma la liggéey rek, du ma la def lu bon, waaye muy yow sa image dootul jarat ci internet bi. Barke Seydina Muhammad ak Yàlla mi ma tim, bàyyi ma encore une fois. Te ñoom nee nañ carrément yow yaa leen yónni pour ñu yàq ba Abo ak Saa. Lii Michel waxoon na ma ko. Michel ñëw na sama kër, indi fa karaag, yéen ñaar ngeen ànd, ma dàq leen ci biti, du ma ko fàtte. Nga yónni ma téléphone, def ci li nga ci def, jox nga ko dama.
Ñoom nee nañ carrément yow yaa leen yónni pour ñu yàq ba Abo ak Faa. Lii Michel waxoon na ma ko, Michel ñëw na sama kër.
Baal leen ma ngeen tàppate écran bi waaye yéen a ngi dégg bu baax. Baal leen ma ngeen tàppate écran bi ndax day dem ak a ñëw quoi.
Te ñoom nee nañ carrément yow yaa leen yónni pour ñu yàq ba Abo ak Faa. Lii Michel waxoon na ma ko, Michel ñëw na sama kër, indi fa karaag, yéen ñaar ngeen ànd, ma dàq leen ci biti, du ma ko fàtte. Nga yónni ma téléphone, def ci li nga ci def, jox nga ko. Dama bëgg nga bàyyi ma encore une fois, barke Seydina Muhammad ak Yàlla mi ni fépp laa ko nettali, fépp laa ko nettali, fépp fépp fépp. Lu ma xoos wala lu ma dara rek, jàppal ni yow la. Te bu boobaa di nga siiw ni àdduna. Sali gépp xam nañ ko. Natacha nee na yaa ngi Michel invité ngeen ko, jox ko sijaara, solol ko lu rouge, ne ko boo ci jullee ma may la ay millions. Sali gépp ak lay waxtaane parce que nee nañ yaay def loolu. Nee nañ Sali képp ku fa jàpp yaa ko jàppalu. Xabtal yi ngay xabtal nit ñi ba pare booy leen police, lépp leer na. Barke Serigne Saliou Mbacke, ñoom Adamo ba képp laa wax information pour xaal ëllëg.
Yaa mën a duul. Man nag maa masa woo ba may wax information ci Ousmane, day duul de. Ousmane yaa ngi seetaan live bi, nii lay sosalee Adja Diallo nag, day duul. Musuma woo, awma numéro am, musuma wax ak Zula bi, day toj cott ndeyam. Musuma woo, musuma dégganteeg moom Ousmane, musuma wax ak Zula, day ubbi la fal ndeyam. Woowuma, jotuma ko téléphone, waxuma ak moom, musuma wax ay information, day duul. Dama bëgg mu leer ne day duul, góor jigéen bi day fen. Musuma woo, xaw ma ko.
Ma dal te dama bëgg nga bàyyi ma encore une fois yàgg.
Nii lay def.
Laa wax information pour xaal ëllëg lu ma dal. Te dama bëgg nga bàyyi ma encore une fois, yàgg nga maa fexeel nag, du tey, te di nga ma bàyyi. Barke Seydina Mouhamed, di nga ma bàyyi. Lu mu la yow amoo benn vie. Yow boo jugee di baax baaxlu, man Zula maa la wax li, boo jugee di baax baaxlu di def ay affaire ci suuf, nekkal nit loo def xam naa ko. Te barke Seydina Mouhamed, lu mu la jaral dina ma ko jaral. Di nga ma tëjlu de, di nga ma yàq de, waaye barke Allah ji fàllu ak Yàlla mii ma tiim, lu ma wut sama àdduna Yàlla bu ma ko am. Bu ma tëddee, jàppal ni jour bi may njëkk a tëdd prison, jour boobu ngay siiw ni fan ne, ndax lépp ñëpp laa ko wax, bàyyiwuma dara. Yaa ma daan jox karaag di ci togg, di ci def ay affaires yu xasaw pour mu koy tux, pour di am xet, di ma investir, di yëkkati ay bulu karaag di ma ko jox. Yaa ak Michel.
Ousmane lay waxal de.
Yàqu Sali yéen a ko yàq. Te Michel dinaa téegal ndayam moom ba mu xam ne lépp dëgg la, du ma ci bañ dara. Maa ngi nii di wàññeekuwaat Sali. Fii laa nekkoon Dakar pour nettali journaliste yëpp lépp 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 A ba Z. Maa ngi di ñibbi si waat Sali. Maa ngi Sali pour un mois, du ma leen daw yëpp. Abo ak Fa ñoo ne yow yaa leen yónni. Ñoom ñoo am ko, maa am ku ma kalaame dem, kooku woo ko, kooku woo leen, menacé leen, ñu ne carrément Ousmane moo ñu yónni.
Dégg nga.
Waaye lépp dina leer.
Ousmane lay waxal fii, maanaam dama leen a bëgg a comprendre ne leen ni mu def Adja Diallo noonu la def Ousmane bii faram bi ko doon kat. Mi ngi nii, xam nga moom góor jigéen la, Ousmane di góor jigéen, ñoom ñooyam dëkk Sali doon kattante. Léegi nag ñaari góor jigéen la. Léegi sosu góor jigéen, ay fenu góor jigéen du tax Sénégal bàyyi Adja Diallo. Zula, Adja Diallo Sénégalais yi ko bëgg, Adja Diallo Sénégalais yi ko def seen xol. Adja la plus belle, rafet, jekk, taaru, soridere, baax, yiw, jongama, xonk, nice. Adja Diallo la Sénégal bëgg. Dama xam benn affaire, Adja Diallo waxu góor jigéen du tax sénégalais yi bàyyi ko, tax sénégalais yi bàyyi ko. Kuy puusi day ak ku ni puusal say day du tax ñu bàyyi Adja Diallo bii jigéen fees del dàq Sénégal nag rafet, ñépp a bëgg Adja Diallo. Léegi nag au suivant, Betty ak Baye Ndiaye. Ñu tàppate écran bi gars yi mu laal 1 million, ma wax leen cas bi naka la demee diggante Betty ak Baye Ndiaye. Tàppate leen écran bi mu laal 1 million en attendant, maanaam écran bi na laal 1 million, ma nettali leen cas bi ni mu demee. 1 million de like, ma wax leen cas wu Betty ak Baye Ndiaye ni mu demee. 1 million de like. 1 million, 1 million de like, 1 million. 1 million acca. Léegi nag gars yi, déglu leen ma wax leen li ma leen di wax ci Betty ak Baye Ndiaye. Télé du ko bind, journal du ko bind, ku ko bind rek wala nga wax ko ci mën nga ko déggee, parce que nag information bu leer ba clair bi man maa ko yore. Betty, Baye Ndiaye fase na ko démb ci ay 3 heures du matin. Betty, Baye Ndiaye fase na ko démb ay 3 heures du matin la ne ko ñibbil sa kër. Moom Betty mu dem Tëngéej. Betty ba nu ko fasewee demul Tëngéej kër yaayam directement de, déedéet, kër xaritam bu ñuy wax Elisa fa la dem, fa la fanaan. Ba nii may wax ak yow nii kër Elisa la nekkoon. Léegi déglu leen ma wax leen nag Fi may njëkk a commencé, bala maa ñëw ci tas bi ak jël bagage yi, dama leen di wax maanaam Betty lan moo tax mu duggoon ci Baye Ndiaye. Betty dafa amoon benn far footballeur njool ca kaw, 2 mètres la, ñu koy wax Vito Sané. Jurbel la dëkk, am kër gu rëy Ngapparu. Maanaam Vito Sané moomu, moom rek la Betty bëggoon, moom rek. Ku dul Vito Sané, Betty joxu la bopp, nobul Baye Ndiaye. Léegi Vito Sané dafa trompé Betty, takk jabar. Léegi loolu metti Betty, mu dugg ci Baye Ndiaye. Maanaam Baye Ndiaye jëkkëru faj mer la, mais Betty mosu koo nopp. Yéen ñi bëgg a xam kaa bi, ma répété waat ko wala leer na. Betty dafa amoon benn far bu ñuy wax Vito Sané, footballeur la, dafa njool ci kaw, Jurbel la dëkk, am na kër gu ngande biir Ngaparou, 2 mètres la, professionnel. Moom la Betty noboon. Betty Vito la gënoon a bëgg ci àddunaam, Vito rek la joxoon bopp. Mais Vito da koo trompé, dem takk keneen, moom mu dem sëy ak Baye Ndiaye. Maanaam Baye Ndiaye jëkkëru faj mer la, mais Betty bëgg ko, da koo def di ko utiliser comme jëkkëru faj mer, di jël xaalisam, mais Betty musta bëgg Baye Ndiaye. Man maa leen jox information bi, ku leen waxal leneen ay duul la, man maa leen ko wax. Léegi nag démb ci ay 3 heures du matin la ko Baye Ndiaye bett muy wax ak Vito. Da koo njëkk a bett, maanaam Baye Ndiaye dafa njëkk a bett Betty, bàyyi mu sedd, daa di pirater WhatsApp am. Moom Baye Ndiaye moo pirater WhatsApp bu Betty. Betty di waxtaan ak Vito, message yi Baye Ndiaye di ko jot. Betty naan ko, moom Betty naan ko: "Namm naa la, namm naa yu neex yi daan def, namm naa yu saf yi daan defante man ak yow, sama xol bi ci yow la nekk, lu neex laa namm ci yow." Baye Ndiaye mooy recevoir message yooyu, Betty di ko bindante ak Vito. Lii moo waral tas bi, mu fase ko 3 heures du matin. Léegi nag Betty ba nu ko fasee, ñibbiwul këram directement. Benn xaritam bu muy àndal, kàngam la, ñépp ko xam, Elisa, fa la dem. Démb ba muy dem nag, yóbbuwul woon ay bagaasam. Betty sànq la ko Baye Ndiaye ñoom woo ne ko: "Kaay jël si say bagaas, sa tas bi mas ba mujj naa doon définitivement." Ba muy dem kër Baye Ndiaye nii léegi-léegi di jëlee ay bagaasam, kol la muuroo kol. Maanaam Betty génnee na bagaas yépp kër Baye Ndiaye, yóbbu na ko. Maanaam sëy bi léegi doon na tas définitivement. Tas bële dafa demoon rek, mais jëlul woon bagaas yi. Woo nañ ko ba mu jël si lépp, ànd na ak Elisa ba jël bagaas yi. Maanaam bagaas yi mu amoon kër Baye Ndiaye yépp, Betty jël na ko, tas na, dem na, jël na bagaasam yépp. Nii la kaa bi demee. Ku leen ci wax leneen day duul, man Adama maa leen ko wax. Waaw, ku leen ci wax leneen day waxul dëgg. Léegi nag man mënumaa comprendre benn affaire: naka ngay amee jëkkër di waxtaan ak ay góor naan leen namm naa la, yu neex yi daan def, yu saf yi namm naa ko, sama xol bi mi ngi ci yow, manqué nga ma. Baye Ndiaye sa jëkkër di recevoir message yooyu, maanaam di ko jot, pirater sa WhatsApp, di jot message yi ngay waxanteeg Vito. Lii moo waral fase bi. Betty, yaa ñàkk fayda, yaa ñàkk fulla. Kenn amul looy wax Baye Ndiaye. Mais Baye Ndiaye tamit dafa waroon a xam boppam, xam ne Betty xaalis moo tax mu dugg ci moom, ndax nëbbu ko. Ndax képp ko xam Betty xam nga ne footballeur bi leen ko mas a xamee, moom rek la nopp, muy Vito Sané. Léegi dafa dugg ci yow parce que Vito dafa takk jabar, mu def la jëkkëru faj mer ak di la utiliser pour sa xaalis. Yow yaa dof waaye di maanaam da ngeen a xamul. Xoolal, ay dof yu bari ñu ngi biir Dakar yor xaalis, mais ay ngaaka lanu, ay ngaaka lanu. Yow na nga siiw rek ñu takk la, foog na ñoo ci nekk, fekk ay dof lan, yëguñu gém bi ni muy demee. Man nga yor xaalis nekk dof. Nandite yi dëgg-dëgg Yàlla mayu leen ay alal, kaw-kaw yi rek la ko jagleel. Nandite yi dëgg bu nu amee alal àdduna bi changé. Dof yi rek la may alal, wéruñu parce que duñu xalaat. Mais nag Baye Ndiaye, c'est bien mérité. Xam nga lu tax?
Parce que sëy dafa nekk lu doy waar. Bala ngaa dugg ci nit ki, day fekk yéen ñaar ngeen bëggante, nga nopp ko, mu nopp la. Yéen ñaar seen relation, nga xam kii ban genre nit la, mu xam yow ban genre nit nga. Mais déedéet, ñoom dañuy am xaalis, nekk milliardaire rek, daan ne damay tànn ci série yi, joué katu film yi ñu siiw ñi, kan moo ci gën a baax ma takk ko. Borom xaalis du takk ku pauvre. Faaw nga siiw, maanaam faaw nit ñi xam la, ñu jog lay takk. Ñi fi sëy ñëpp nekk ay star, ñu siiw la ñu sëyal. Mukk ñu fekk ab dof ca àll ba, Khombole, Bella Xoor, kër Momar Sarr, kër Mañang, kër Paate, kër Majale, ñoom rek takk fa jabar andi. Déedéet, faaw nga siiw, faaw nga doon yow kuy jouer film, faaw nga doon star bu mag, faaw nga doon ku nit ñi reconnaître ngay def ay théâtre, faaw nga doon koo xamante si nii dangay way wala loo mën a doon, na nga siiw rek ba Sénégal xam la, nga doon star, ñu takk la. Lii la di wër borom alal yi. Moo tax lu leen mérité rek waruñu mbëggeel. Lii moo nekk Sénégal, lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Li may wax dëgg la wala fen? Xool leen ñi takkante yépp ci Sénégal, ñépp ci Sénégal ñu siiw rek lan takk. Borom xaalis yi nag laa wax, ñu siiw rek. Ñii dañuy théâtre, ñii dañuy def ay film, ñii série nangam la nekk, ñii ñi ngi def ay mannequin. Ñooñu rek kese kese. Koo ci laajoon ba relation nga def ak Baye Ndiaye, Betty boo ko laajoon ñaata at nga génn ak Baye Ndiaye avant mu lay takk, danaan la du la ko wax parce que xamu ko. Salaam maaleykum, maaleykum salaam rek, Betty may nañ ko Baye Ndiaye, point. Baye Ndiaye borom xaalis la. Betty ki mu bëggoon trompé na ko, te bëgg naa faj meram, te Baye Ndiaye am na xaalis, mu fajee ko meram, dugg ci moom. Jëkkëru faj mer la Baye Ndiaye, kenn nëbbu ko. Betty musta bëgg Baye Ndiaye ci àddunaam. Lii man maa leen ko wax. Vito rek la joxoon bopp, moom la nopp, ki mu doon waxanteel ban bett ko, kooku rek la bëgg. Baye Ndiaye jëkkëru faj mer la. Nii la kaa bi demee. Léegi nag Betty dem na kër Baye Ndiaye, kon la muuroo, ànd ak xaritam bu ñuy wax Elisa, jël na ay bagaasam yépp. Maanaam sëy bi doon na léegi définitivement, maanaam définitivement sëy bi doon na ko, maanaam tas nan définitivement, jeex na, c'est fini, Betty ak Baye Ndiaye. Parce que tamit man dama waaru sax sama àdduna. Maanaam dama xaw a soke. Xam nga lu ma sokeloo? Message su Betty yi ak far bi. Parce que Betty, Baye Ndiaye da koo njëkk a bett. Wax naa leen ko léegi, da koo njëkk a bett. Xoolal, muy wax ak faram de, Baye Ndiaye bàyyi mu sedd. Léegi Baye Ndiaye piraté téléphone bi, maanaam lépp lu Betty di wax ak Vito rek, Baye Ndiaye da koy jot. Betty naan ko namm naa laak, damaa namm sa yu neex ak namm am envie pour gis la, danga maa manqué, yooyu yëpp Baye Ndiaye di ko jot, di ko jot nii comme message. Lu Vito bind day ñëw ci Baye Ndiaye ne. Mais nag Betty jooy na bay bëgg a dee, mi ngi jooy rek. Instant yi Betty waxul ak kenn WhatsApp, man maa leen ko wax de, sinap lay wax ak nit ñi. Ndax am na ku ma woo, ndaw si ma jox information bi, mu ne ko bëgg naa jokkoo ak Adamo, mais dama ko ragal pour génn leeral, ñemewuma Adamo ci sinap bi. Mu ne ko Adamo de ci dëgg rek lay dox. Man jox nañ ma numéro Betty ak photom yépp, jox nañ ma numéro téléphone am ak yépp, mais comme que Baye Ndiaye dafa piraté téléphone bi, ma ne naa téye samay message, naa ko téye rek, garder ko, jërul message. Kon piraté sa téléphone di gis li ngay wax ak sa ex far kay, mën naa gis message bi xam ne Adamo la yónni, ma ne pat téye samay message. Waaw, yónnee woon naa ko message sax, mais dama ko supprimer waat. Yónnee woon naa ko message: ça va Betty, c'est Adamo, wax na ne ma bëgg ngaa wax ak man. Waaw, soo bëggee leeral mën nga ñëw ci live bi. Ma daal di xalaat daan ne Baye Ndiaye dafa piraté WhatsApp am ba jàpp ko li mu doon wax ak faram, mu tax ma fase ko, ma supprimer waat samay message. Barki Serigne Babacar Sy.
Bind naa Betty ba supprimé waat ko. Billaahi. Li ngeen may laaj nii nag moo ci des, muy photo Vito Sané. Moom rek laa tëful, ndax dama ko bind fu ne, doo ko gis comme joueur professionnel. Ma ne waa Vito Sané moom, xanaa moom fam la doon footballé. Mais ki ma jox information bi nee na ma carrément Vito Sané la tudd, dafa leer nañ ñi footballeur la. Ñi dëkk nee nan Jurbel xam nañu ko. Mais man Vito Sané moom bëggoon naa ko affiché fii. Am na nag kun ma yónnee ne moom mooy Vito Sané, mais damaa bëggoon comme que lële moo leer ci man te photo bi leerul, ma ne du ma ko wane. Noonu la demee. Tas bi moo ma leer, message yi moo ma leer, li tax ñu fase Betty moo ma leer, ak jël na ay bagaasam, loolu wér na ma te leer na ma naññi. Waaye comme que photo Vito Sané, ah, awma lu ma ci leer tamit, ma ne du ma affiché photo bi ma wan, joxe information yi noonu rek. Nii la kaa bi demee. Waaw, léegi nag gars yi, lii mooy kaa bi. Ku leen wax leneen waxu leen dëgg. Léegi nag sama jigéen bu baax bi di rox su gis naa coom koy sànni ay bal, moom tamit faaw ma yéegal ko. Su ko defee moom it mu am kàddu yu muy sànni. Su ko defee ñu ubbi live bi mu naat. Gars yi, may leen ma, dama bëgg a yéegal rox su tuuti rek, 2 minutes.